Bismillahi rahmaani rahimi. Baxda auzu billahi mina sheytaani rajimi. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajimi. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen nuyu nuyoob lislaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey jii dañoo bëggoon a laabiire secret boo xamante ni képp koo xamante ni sunu borom dogal na nga am talent te sa talent feeñut. Yenn saa yu gis ab équipe ka ca dàq football du feeñ, muy ci ab école kat, mbir moo xamante ni danga kaa mën lool, muy sa métier, waaye na nga ca war a feeñee, na la ci nit ñi war a xamee, xamee wuñ la ko. Bal sax dañuy jël ñoo xamante ni yaa leen ci man fuuf, ñu gën la ca am ab dayo. Képp koo xamante ni suñu borom dogal na ngay football wala ngay def loo xamante ni loo man la, am ca talent lool te kenn tudd la ca, nga bëgg ñu tudd la sa, boo defee lii sunu boroom dana la def ni jant bi ak weer wi, danañ la ca tudd ca la nga man. Bu soobee Yàlla, képp ku tuddati ci wàllu woowee dana la ca tudd bi isnillahi taala. Niñ koy defee nag yomb na. Sunu boroom tudd na shamsu, tudd xamar muy weer wi ak jant bi. Boo demee ci suuratu Yaasin, mi ngi wax naan: wa shamsu tajri li mustaharin la zalika taqdirul azizil alim. Teg ca wal xamara xadarna manazila hatta aada kal arjuni xadim. Secret bi nag shams la ak xamar. Xaatim bi nii ma ko bindee muy xaatimu shams wal xamar bi, danga koy bind, waaye ñaar nga ci def: benn ba danga koy takk, benn bi danga koy sangoo. Boo ko sangooyee nga saxoo zikkar lii, waaye lii it ngay zikkar danga koy bind. Bu ko defee nga boole kaak xaatim ba. Xaatim bi nag ci biir danga ci def sa tur, def ci aajo ji, lan mooy spécialiste, bu dee footballeur nga, bu dee peintre nga, bu dee métier la, bu dee talent boo mën a am nga def ko ca. Benn bi nga sangoo ko, benn bi nga takk ko. Bu soobee Yàlla, képp ku tuddee ci loolu danañ la tudd, te it da nga fës ca wàllu woowee lool bi iznillahi taala. Ñu ngi ñaan képp kuy lire vidéo bi nga abonné, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.